Tey dañu ñëwoon fii tey ci maison d'arrêt bi, seet si détenus yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk si biir, concernant la journée du 8 mars. Mu mel ni nag tey ñëw nañ fi ñëw bu am solo, ndax indi nañ fi ay dons au nom du parti pour la vérité, Rassemblement pour la vérité, Dëgg moo wóor.
Voilà, donc di remercier tamit accueil bi ñu am fii ci mag bi, parce que vraiment accueillir nañ ñu, dalal ñu, toog ak ñun, waxtaan ak ñun, indil ñu détenu yi tamit, ñu waxtaan ak ñoom, ñu xam liñ fiy dund, muy nekkin bu rafet, parce que gis nañ fi échange, gis nañ fi tamit sax ñu nekk ci organisation lañ leen fekk, ñuy def benn fête ak ñoom, def ay hôtesse nuroo ak ñoom. Kon loolu mën na dalal suñu xel ne kon nekk nañ si jàmm, ñu ngi ci mag bi, nekk nañ fi nekkin bu rafet. Kon loolu tamit ñu ngi koy saluer, di kontaan ci accueil bi nga xam ne accueillir nañ ko tey fii nii ci prison Diourbel.
Leen di wax ne ñun waa Dëgg moo wóor, Rassemblement pour la vérité, te Pape Modou Fall di kilifa gi, ndax dalal nañ ñu dalal bu rafet, dalal nañ tamit suñu xel, ndax xam nañ ne ñi nekk ci biir amuñu benn problème, muy suñu moroomi jigéen ñi. Peut-être luñ fi doon xalaat ne lu metti am na fi, amu fi. Ñu ngi dund dund bu am jàmm. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, mboolem les quatre grands quartiers Dëgg moo wóor yëpp, ñoo ngi leen di gërëm, parce que bi ñu commencé affaire ba tey ñoo ngi ñoom, ñoo ngi ci fësal seen yéene bu baax, ñu ngi ciy dox, di ci wax, indi ci surtout seen doole. Kon sant nañ ñëpp, di leen gërëm.
Bu loolu jàllee tamit, ñuy sant ñi jàpp ci bis bi yëpp, ndax ku nekk xam na ne don yiñ fi indi yombul. Ñu jàpp mu nekk ci parrain bi di Mbaye Niang, di nekk kenn ci ñun, ñëw fi indi fi yéeneem, indi fi dooleem. Kenn tamit di Soxna May Jenn, di suñ première dame, moom tamit mu ñëw apporter lu am solo. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que di leen sant, di leen gërëm, parce que loolu yombul, woote bis ñu wuy si la yombul. Waaye di sant tamit madame Fall, moom tamit nekk kenn ci ñun, bokk ci marraine yi, moom tamit ñëw na jël fi initiative yu am solo yoo xam ne dina jàppale jigéen ñi ci formation, appuyer leen tamit financièrement. Donc loolu tamit nekk apport bu am solo boo xam ne joxe na ko fi.